Mbokk internetu Thiès Info, nuyuwaat nañ leen bu baax. Nee naa leen nag tabaski oblige moo waral tey ñu xuus ba fi ba biir kër Ngewel Central, ñu fekkee ndaanaan bu mag boobu nga xamante ni sët la ci Ablaye Ndiaye Cosaan. Nee naa la kooku kenn dootu ko présenté ci àdduna wërngël képp, muy Pape Mbaye, borom Sams Prestige, borom guichet fermé. Tey moom la ñu daral, ñu fas yéene waxtaan ak moom tolluwaayu carrière am, waaye nag waxtaan ak moom li nga xamante ni moom lay waajalee tabaski. Du ma def rek avec la complicité de mon caméraman Abou, ñu daal di dalal ndaanaan bu mag boobu. Ayca Pape, yegsil.
Ñaan gi naa ko daan jël.
Macha Allah.
Osunaaru góor yi takk nañu leen ku mën lool ku mën yaa ko junjaay daraja bàyyi ko ci kër ngir ko ko dégalee ya jaate yaay yaay kumba faal loolu mi ci gàddaay ewa.
Macha Allah, c'est ni nga dugg see rafet na trop, macha Allah, bég nañ si. Duñ def lu dul bàyyi la rek nga daal di toog.
Macha Allah, ñun tamit kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax ci yéen.
Ayca, mi ngi noonu mbokk internet yi, gis ngeen artiste bi nu mu duggee, Pape Mbaye. Pape Mbaye, kontaan nañu loolu ci sa dugg si. Alors dañu lay bàyyi rek nga nuyoog askan bi nga xamante ni ngi seetaan.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi nuyu ñëpp, macha Allah. Suñu di jotal ci nuyoo bi suñu wasila, di ñaan mu Yàlla yokk ay leeram, Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou, waaye di ci teg suñu ay wayjur ak suñu famille ak képp nga xamante ni soppe Pape Mbaye nga ak doomi jullit yëpp, macha Allah. Ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, macha Allah.
Macha Allah. Alors Pape, man li ma lay njëkk a laaj d'abord mooy ñaata at nga def ci way?
Mën naa wax ni def nañ ci 4 ans. Xam naa yàggaguñ ci nag, waaw, def nañ ci 4 ans.
Def nga ci 4 ans, mais gis nañ ni actuellement Pape dafay cartonné biir Thiès. Lan mooy secret bi?
Waaw, loolu xaj na yéen sax yéen a koy wax rek. Loolu la gaay wax, li ñu naan loolu la gaay wax. Peut-être nit ñi dañu bëgg Pape Mbaye rek, xeer ci moom, te di yéene ko lu sori, am ci moom yéene bu fort. Waaye ñun pour ñun commencé guñu sax. Waaw, pour ñun ndax commencé guñu, des na lu bare bare bare. Dañuy takkale di góorgóorlu, nekk ay jeunes, waaye daal def li ñuy def ñu bëgg ko, nekk saay su ne di ci dox, waaye xam nañu liggéey bi des na bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Alors woy bi nga dugg nii, loo doon la? Parce que ku ne xam na sa maam, ku ne xam na ko Ablaye Ndiaye Cosaan. Loo doon la wala lan moo la dugal ci way bi?
Waa ñaare li ñu gën a xam ci li ñu tàmm di xam, bu doomi géwél su wayee rek dañ naan daf ko doon. Te en fait loolu moom la ñu xam, te it moom la ñu gis. Suñu maam Ablaye Ndiaye Cosaan, ku ne xam na li mu def ci musique, ku ne xam na ni yóbbu na fu ne musique, yóbbu na fu ne Thiès ci musique bi muy def, ci art bi muy def. Te Yàlla def mu nekk suñu maam, jur suñu yaay, ñu donn ci moom way. Waaye loolu moom dama koy faral di wax samay way sax, naa ñu suñu ne kuy sa maam, ñu ne Ablaye Ndiaye Cosaan, su ma woyul damay tooñ. Waaye nag ñu am maam ju ñuy wax Doudou Ndiaye Coumba Rose, di suñu maamu papa, am ci bàjjan bu ñu Fàttala Ndiaye, bokk ak sama papa ndey ak baay. Man naax ni kon way bu ñu ko defee daal wàccuñu yoon bi. En plus nag Yàlla cërale ñu ko, ndax lépp lépp mën nga doon doomu Youssou Ndour, doomu ku mën a doon, waaye te doo way, loolu bari na fi. Waaye cër la quoi. Mooy cër la.
Mu mel ni deret la yëngal.
Waaw, deret moom a yëngal, Yàlla cëral ma ko moom.
Macha Allah. Kon mu mel ni daal li Wolof Njaay di wax rek, picc bu juddoo ci tàgg bu naawul jàqali ay mbokkam.
Waaw, loolu la ñuy wax. Waaw, bu juddu ci tàgg moom su naawul jaaxali mbokkam.
Dëgg la.
Macha
Dëgg la, dëgg la. Ayca Pape, dañuy gis ngay def rek musique mbalax. Est-ce que am na yeneen genre musique yooyu def yu dul mbalax?
Waaw, xam naa musique mbalax bi ngeen gën a gis yéen. Mais ko faral di ñëw samay soirée, ah, dans réalité boo xoolee dëkk bi ñu dëkk Sénégal it, mbalax la ñu xam. Mbalax la ñu xam. Boo xoolee la plupart jeunes yëpp mbalax la ñuy déglu. Ñu ci déglu variété musicale bariwul. Teewul nag ñu nit ñi ngi def variété musicale. Xam naa kuy ñëw samay soirée, yàgg ci ñëw, di nga xool ni Pape Mbaye kat dina def mbalax, mais avant muy commencer soirée bi dëgg dëgg dëgg, dina def au moins trois morceaux acoustiques yoo xamante ni Variété lay doon, waaw.
Acoustique.
Maa ngi ci mbalax bi, waaye maa ngi def afrobeat, maa ngi def ay yeneen façon musique comme te du mbalax quoi.
Alors ñu dugg tuuti nag ci milieu showbiz bi fii à Thiès. Yéen ñi nga xamante ne yéen ay jeune talent, mu mel ni Thiès dafa bari loolu ay artistes. Concurrence boobu naka ngeen koy dundee? Parce que ku ne xam na ni yombul aussi. Naka ngeen di dundee concurrence boobu?
Loolu moom franchement c'est le milieu qui détermine la personne. Milieu bi moo demee noonu. Waaye man dama naan Yàlla def na ñëpp jàmm la ñu sekk.
Dëgg la.
Artistes yi nekk Thiès yëpp ak Pambay ñëpp jàmm la ñu sekk. Di ko tàmbale ci suñu mag Daam Seen, di ko tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo ñu jiitulu ci aar bi, ku mel ni Seka. Ndax ñoom lépp dafa rafet ci ñoom ba noppi doo ñëw ci ñun. Waaye ñi fi jot a xam, ñi fi jot a nekk, ñu bokk génération. Franchement man mën naa wax ni amuma ci concurrent. Moo tax amuma ci concurrent.
Non mais Pape, boo déggee ma ne concurrent, xam nga mbir moom boo ci nekkee ku ne day bay waaram. Ku ne day fexe nu mu feeñee, nu mu fësee. Donc forcément da ngeen koy bañ, mais concurrent am na.
Du ci ñàkk. Mais li tax man amu ci concurrent, mën naa wax ni ki ngay concurrence da ngeen di yam niveau, da ngeen di yam tolluwaay. Mais man peut-être imité wu ma li may way, man maa ko moom, maa ko bind. Ay des mélodies yoo xam te ne dañ koy créer. Li Thione Seck doon wax naan ci créer mélodie ngay njëkkee, fent air moom da ngay tëdd guddi, ñëpp di nelaw, nga yow ngay xalaat inspiration, am harmonie bi ba pare, fas yéene toog bind texte ni lii laay way. Pare ci texte, dem studio, plus de 10 personnes, nga jël ku nekk ak la muy def bokkul ak moroom ma, nga arrangé ko ba loolu baax nekk dara. Loolu ak imité bokkul. Te jàpp naa ne Thiès fii ñu toll nii, gis naa ni man maa ko fi def, maa fi créé sama répertoire bopp, maa fi am répertoire bopp, sama répertoire bopp, maa fi way samay morceau bopp. Kon peut-être mën naa bañ am concurrent man, parce que gisaguma ku fi def loolu.
Ok, d'accord. Kon yow texte yi ngay jot yëpp, yow yaa koy bindal sa bopp?
Waaw, man maa koy bind franchement.
Mais dama dégg nga ne imité, kon cela veut dire que mu mel ni que Thiès dafa am ñuy imité.
Waaw, na fi gisaguma, franchement gisaguma. À part suñu mag yi, ñoom daa am seen Seka Massane waa Flash. Te ne ñooñu mën nga wax ni leneen la quoi. Massane nekkatul Thiès, mi ngi kaaw ba di liggéey. Xam ne liggéey moo ko yeggale foofu. Seka di suñu papa, di suñu maam. Génération bi fi nekk franchement li ma gis mooy lu ci ëpp mooy imitation.
D'accord, mais des fois ñu dégg la nga mel ni lu way way Youssou Ndour.
Waaw, mënul ñàkk. Imitation mënul ñàkk ci jeune, ndax ay xale lañ, dañuy doog a débuté. Faaw ngay roy. Waaye nag musique dafay laaj bu fekkee da nga bëgg a def carrière musicale bu baax, am ci objectif bu baax, am foo bëgg a yegg, nga am sa yëf bopp. Dafay laaj parce que c'est facile hein, Youssou Ndour way rek nga ñëw reprendre morceau am taxaw wayaat ko, c'est très facile. Waaw, musicien, un bon musicien dafay am ay créer ay mélodie, bind texte am, woo ay musicien répété. Du lu yomb nag. Du lu yomb parce que boo xoolee musique orchestre la. Orchestre bi ku ci nekk ak la ngay def te warul bokk ak morom. Ki di jouer marimba, ki di jouer harmonie, ki di jouer cool. Ci biir sabar yi sax day am trois percus bokkul. Mbalax mooy métronome, cool ak coolu talmbat ak coolu mbës ak coolu tulli, am guitare basse, am guitare solo, am batterie. Bu dee da ngay créer nag, te li ngay créer ñoom ñëpp ñoo ko war a jouer, ku ci nekk li ngay def warul bokk ak sa morom, da nga ko war a arranger ba mu toog, ba mu nekk loo xamante ni comme salade de fruits boo koy déglu dafay neex. Loolu cër la, Yàlla moo koy may nit mu def ko. Du lu yomb musique. Du ma ni du ma leen blâmer ci ñàkk woñ nga ñàkk a def, waaye nag yombul. Waaye nag ku bëgg a mel ni Youssou Ndour faaw nga def loolu. Ku bëgg a mel ni Wally Seck faaw nga def loolu. Parce que Wally, Thione mooy papaam, mais ñëwul rek daal di.
Mu mel ni su ma la déggee, ñi nga xamante ni dañu tàmm imité bi, kon ñoom daal maanaam liggéeyaguñu daal.
Waaw, ñu ngi liggéey sax. Xam nga nit moom doo ko xeebal lu muy def.
Ndax nag nit nag, comme li nga wax rek, surtout chanteur ak lu mu mënti doon rek, bala nit ñi cee gën a ràññee rek, foog nga créer sa yëfi bopp pour vraiment nga mu am valeur surtout.
Waaw, loolu yow xam nga ko sax, mais dama ne sax liggéeyaguñu, peut-être niveau yi ñoo bokkul. Moo tax man la ci cadre bi ñu wax nga ne ma concurrent, man dama guma concurrent Thiès, parce que li may woowee man maa ko moom franchement.
Alors ginnaaw sa maam, kan mooy sa idole?
Waaw, ginnaaw sam maam.
Parce que ay jeunes lañu ah.
Waaw, ay jeunes lañu.
Donc ku ci nekk tey yaa ngi naan kii moom moo tax ma dugg ci lii. Ginnaaw suñu
Sénégal dama bu man sax dama bëgg di lim ñu njëkk ñi, parce que dañu bari ay royuwaay. Sénégal boo nee musique ni Ablaye Ndiaye Cosaan, waaye ni Youssou Ndour, képp kuy jeune di def lu neex di nga ko déglu. Boo xamee musique di nga ci wut ci moom, di nga ci root, dina nekk sa idole. Mais génération bii ñu tollool, dama ciy déglu ko mel ni Momo Dieng ci musicalam. Xaw ma ñi ko encadré la, xaw ma lim ko donnee la comme man, xaw ma, mais dafa bokk ci ñi may ñi moom seen musique di dugg, parce que musique mi def dafa jaar yoon. Damay déglu ku mel ni Salif Keita ci mag ñi, Youssou Ndour. It Wally Seck dama koy daf ma neex ci dafa nekk ku audacieux, nit bu gëm boppam, nit bu am lu mu bëgg, am vision. Coow li day bari des fois ba da nga naan bu ma doon man sax kon xanaa mën naa bàyyi wala ma arrêté. Nit bu gëmul boppam mënul am loolu. Li moom daf ko méditer parce que dafa am courage, dafa audacieux, ragalul quoi. Te musique boo ci nekkee mënoo waroo ragal. Jeune la, mais loolu dama ko ci naw, dama ko ci fan. Boo xoolee mi ngi wax ci benn morceau noonu: sama baay waykat la waaye taxul mu mel ni man.
Dëgg la.
Gëm-gëm bi ni ci moom lu raar la.
Dëgg la.
Mën nga wax ni ci Sénégal dàkku fi way kenn.
Dëgg la.
Wala ñu fi dàkka way it bariwul.
Bariwul, effectivement.
Waaye ku gëm boppam.
Donc dañuy taxaw tuuti ci Wally Seck. Bëggoon naa cee dugg ak yow parce que fan yi, comme li nga wax rek, phénomène bi fi xew dafa doy waar. Mën naa ne nag ku ci nekk am nga sa kàddu. Yow en tant que jeune, ban conseil ngay jox ki nga xamante ni mooy Wally Seck?
Waaw, xam nga loolu moom dañuy mal placé pour jéem ci wax, ndax la ca biir xamuñu ko. Te milieu showbiz dafa xaw a nekk lu lëndëm. Yenn saa yi di nga gis nit xamoo lam def. Te du réseaux sociaux yi suñu mbokk yi yéen. Yenn saa yi day jël benn affaire rek dugal. Nga wax ca lu ñaaw, bàkkaaru ca te doo xam la ne ca biir ak la waral loolu. Moo tax man xamuma exact.
Non, mais juste un conseil rek en tant que jeune même.
Ben mu bañ a découragé. Teg tànkam fi mu ko teg. Te it xam naa noonu lay demee. Ñaare mën nañu wax ni déggoon nañ ko ci leneen bu njëkk. Te coow loolu jàppoon naa ni sax moo gën a rëy. Ndax kilifa diine yi sax duggoon nañ ci. Te mu gën a góorgóorlu, gën a jàpp. Fexe na ba Sénégal mu am tuusam. Même bu dee Wally dafa brillant wala dafay mbalax sax ba mu ëpp, néew na looy dugg ci oto wala nga dugg ci taxi bu ñu teglu Wally Seck.
Dafa leer.
Kon marqué na empreinte am ci réew mi, te loolu liggéey moo koy maye. Li ci des nag, nit bu nekk franchement xaj na am nga droit, am nga dund ni nga bëgg a dund. Peut-être du ma ni lii la, du ma ni lii la, xam ma Wally Seck lu mu. L'essentiel Wally nit la, woykat la, li muy way neex na nit ñi. Tiset ba mu sol, ña ko solloo, ndax daa doon loolu sol ko, ndax dañ ko solloo fay ko, loolu man intéressé wu ma ko franchement. Waaw, parce que bu dee cëru nit rek, suñu borom sax dafa bëgg nit ñu bàyyi ko ak liberté am. Ndax Wally jullit la, Wally xam na suñu borom li mu digle, li ci baax ak li ci bon. It magum jëmm la. Am na loo xamante ni xaj na bu ci nekkee, bu fekkee daf ci ne loolu peut-être daf ko neex.
Ku nekk ak sa
Waaw, peut-être xam na li Yàlla digle, mais lii la peut-être loolu la bëgg a def, xaj na loolu moo ko suñu borom la. Bu fekkee nekku ci it, tuuma moom yàggal nañ ko defal artiste, c'est pas la première fois.
Dëgg la, dëgg la. Alors Pape, tey jii comme li problème yi am ci milieu showbiz bi, est-ce que yow dina la arrivé yenn saa yi nga toog sa ruq nga jooy, découragé, ne man sax est-ce que duma bàyyi? Est-ce que dina la arrivé?
Waaw, man nag dama nekk nit bu kura bu yor jikko boobu. Mooy man gaawuma découragé, gaawuma découragé. Am na sama benn morceau bu ma naan: yoon bi sax dafa metti, waaye man duma gëstu te duma découragé ndax sama yaay. Man bi may dugg ci musique dañu bañoon sama famille, ndax sama papa dafa jaar ci way, xam li ci nekk. It du nekkul ni dafa bañ deretam ndax géwël la, waaye xam na coono yi ci ne te bëggul ma dal daj ko. It ma topp sama bëgg-bëgg, bàyyi sama jàng, bàyyi lépp, ni damay dugg musique, damay way. Kon su ma ci xase ba dugg mu metti, waruma découragé, ndax maa ngi naan ci way bi Man jomb naa wàññeeku ndax sama yaay musul bëgg ma daj yi la coono. Kon comme dugg naa ci ba pare, wàññeekuwaat pour man defet la. Yenn saa yi day métti comme ni nga ko waxee, waaye nag ñi ngi ci yoon bi gënoon na métti, te ñi ngi ak ay mag yoo xamante ni saa su ne ñu ngi ñuy encouragé. Woote ñu wuyu si la yombul. Man lu ma woote ñëpp ñëw, macha Allah. Dafa am loo xamante ni dama ko doon def daaw muy anniversaire, ma dem Mikeland defe ko fa. Keroog dañu def guichet fermé foofu. Tey jii may wax ak yow, kii moom fii moo nekk sama manager, moom mooy manager. Kon yokkute mi ngi am ndànk-ndànk. Ñi ngi gis ay mag yoo xamante ni ñi ngi ñëw du ñu jàppale si. Te mi ngi nekk lu ñuy encouragé ba lu mu métti métti, saa su ne rek dañuy góorgóorlu.
Alors, da nga wax léegi, tudd léegi ku am solo, macha Allah, muy Baye Serigne Samb, ñu koy nuyu de passage. Est-ce que mën nga ñu wax tuuti sa diggante ak moom? Parce que gis nañ ni chaque mardi da ngay tëgg Sams Prestige, macha Allah, waa Thiès yëpp wuyu si la. Loo ñuy wax sa diggante ak Baye Serigne ba mu nekk sa manager?
Waaw, Yàlla xam nga li ñu naan montre bi baax yëpp ñuy bokkoor, Yàlla mooy peut-être xam di boole. Au début dañuy ñëw ci boîte bi di fi jouer, Yàlla di dogal mu gis ni ay xale yu gëm suñu bopp lañ, ndax responsable la te xam na ku bëgg lu baax ak ku ne ci yoon. Peut-être ñun ñu doy ko, ñu mu bëgg ñu jàppale, mu ñëw ni daf ñuy jàppale. Te loolu mu nekk lu ñu rafetlu, ndax mënoon na ko man te du ko defee. Axe bi rek dafa nekk lu noble, macha Allah. Ma koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ju bare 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 bare.
Macha Allah. Mais Pape, dañu seetlu ni Thiès rek ngay tëgg. Lu tax ñemew da ngaa ñemewul génn Thiès wala lan la? Da nga wóolagul sa bopp? Ma ne lan la, qu'est-ce qui se passe?
Ok, xam nga loo gis nit dafay am plan de carrière. Artiste dafay dox ak ay projet.
Dëgg la.
Jàpp naa ni ku ne bëgg na di jouer fépp ci àdduna boo xasee ba ni musique laay def. Waaw, ku ne bëgg na di jouer fu nekk ci àdduna.
Dëgg la.
Yàlla def na doon naa jouer Saly chaque vendredi. Muy réussir, macha Allah, di neex waa Thiès yëpp di dem. Waaye comme dama nekkoon ci projet clip, ma ni bala may génn dëkk bi dama bëgg def clip ba ñu xam Pambay ba pare. Thiès xam nañ ko, waaye Dakar xamaguñ ko, gisaguñ ko ci télé bi. Dina gën a yomb nga dem fa ñu xam la pare, dina gën a yomb nga fay dem sans ñu xam la. Te loo gis yoon la. Te it maa ngi ci projet bi, daanaka pare na. Le 13 bii la war a génn. Waaw, sama jour anniversaire. Waaw, ci la war a génn incha Allah, le 13 août.
Macha Allah. Acca, léegi nag ñu dugg ci li nga xamante ni mooy li waral coow li, muy tabaski bi. Defe naa ni soreetul. Acca, naka la artiste bi, ndaanaan bi di waajalee tabaski?
Waaw, tabaski artiste nag dafa métti, ndax waajal ko rek, ndax ay jullit lañu. Ni ko suñu borom santaane, war na ci bis bi bépp jullit daal di sol lu yees lu rafet, ndax fête la. War nañu buñ ko mënee ñu jënd gàtt, xar, ñu rey ko si boo ko mënee. Dañ koy defee noonu ndax ay jullit lañu te ay taalibe lañu. Waaw, tabaski artiste nag dafa xaw a compliqué, parce que li ne sa ginnaaw dafay bari lool lool. Dafay bari loolu ndax nga xam ne milieu showbiz day am ñu lay nekk sa ginnaaw di la jàppale, am ñu yaakaar ci yow it, donte dara nekkagu fi sax, waaye dañuy bëgg ñooñu ñu bañ am benn yaakaar bu tas ci ñun. Waaw, macha Allah, ñu ngi ci nag di ñafe, waajal ko rek nag. Yàlla def ñu jugee ci clip même pas 2 semaines jëm ci tabaski, waaye lendemain tabaski ñu def anniversaire. Ku ne xam na ni événement dafa métti, organiser événement dafa métti, rawatina anniversaire Pambay. Waaye boobaak léegi jaaxlewuñu benn yoon ndax suñu mag ji baax bi.
Ndax am ngeen ay partenaires yu leen ci jàppale ci anniversaire boobu ngeen di def le lendemain tabaski?
Macha Allah, amaguñu benn partenaire comme lu mel ne sponsor ak la war a dara. Amaguñu ci, mais am nañu ay nit yu baax yoo xam te ni ñu ngi ciy jàpp. It xam nañ ni nañ ci jàpp. Ma leen di wax rek, ku ci mel ni Jaaga Ndaw Sylla, moom laa way ci son bi ngéwël.
Macha Allah.
Maa ngi koy way ci sama single bi nga xamante ni moom laa doon clip. Maa ngi naan Biram Sillaak Matax Silla rijaal yiri mer góor jaaga ndaw Silla, Alaaji Malik Silla ilimaani mer góor mooy sa baay, jaaga ndaw Silla ami jaay sa yaay Koddu waynde jaaga caane waynde. Waaw, doomi garmi des koy way, wurus lay bënnoo jaaga ndaw ngalam lay wàlle kum ci jéng dootul mën a dem ca dëgg-dëgg. Sama magi xol baa ngi nii. Kooku nag loolu mënul ñàkk ci moom parce que dafa nekk koo xamante ni daa kenn du ko jiituwul ci man, kenn du ko jiituwul ci man. Jaaga lépp lu ñu xewle mu jàpp ci, lu ñu am mu jàpp ci. Te it di sunu mag, musul xaat di musul daay. Ba tax na anniversaire bi moom la ñuy def parrain officiel bi. Te it rëccuwuñu ko ndax taxaw nañu ci côté bépp, rëccuwuñu lu ñu xamanteeg moom ndax féete nañu fu sori te mën naa wax ni benn yoon nañu mës a gisante te loolu yombul. Carrière artiste dafa métti, pour ñu jàppale ko yombul ndax artiste dafay soxla lu bare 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 su nekkee ci débutant. Mën na nga xëy nag un beau jour mu neex ba lépp xaj ci, waaye début bi dafay metti lool lool lool. Te boo seetloo fi ne nii gars yi ñu ci bari du ñu def avant, bu lépp sottee, boo amee ba pare ci lañu doog a ñëw. Mais moom xaarul loolu ci ñun. Ma koy woo ci bis bi, di ko ci cëral, di ko wax ni Thiès gépp xëpp nañu seen i bët, Thiès gépp ñi ngi koy xaar ci bis bi ndax daf ci am cër bu mag. Waaye di ci woo Papa Ousmane Ñing, waaye di ci woo suñu maman, suñu xarit Ndey Thiam, doomi ay Sukayna Samb, waaye nag di ci woo monsieur Samb, di ci woo adjudant El Hadj Diop. Xam naa su ma limee sax day xaw a gudd, waaye am na ñoom te ni mënul ñàkk ñu woo leen ci. Waaw, di ci woo Mbaye Guèye EMG, di ci woo doomam bu jigéen Fatou Gueye, taawam Bijou Gueye suñu xarit, di ci woo Ndeye Marie Gueye borom italiano, di ci woo Ñaas Sall borom Canada, Papa Djiby Ndiaye, suñu nit yëpp daal ñu ngi leen ci woo. Xam naa ni daal ku lim juum, waaye daal ñu ngi ci woo Thiès gépp ndax bisu Thiès la franchement.
Ayca, te est-ce que mën nga ñu wax lan mooy sa dernier mot, lan ngay tëjee?
Waaw, di jox rendez-vous ñëpp bu ñu tabaskee ba noppi. Maa ngi ñaan Yàlla ñu tabaski ak jàmm, dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm. Ku ci nekk lépp loo ci bëgg, loo ci am, loo ci bëgg, Yàlla na Yàlla defal loo ci kaw si njort. Te it ñi am it ba bari la loolu, maa ngi leen di ñaax ci ñu gëstu ñu mënul, ndax Sénégal lañ nekk, réewu solidarité la. Te dañuy aw ñuy partagé. Xale yu jigéen ñi, ku ci am ñetti yére, gis ni am na sa morom, xoolal ni nga def nii te tabaski yi ñëwagul. Waaw, dëgg neexul. Am na ko am te ni boo ko joxoon lii da ci tabaski ba mu baax, xam nga dëgg neexul. Waaw, di ci am na ñoom te ni damay gis ni dañuy xotti ñetti solo ci journée bi. Bii la ñuy toggee añ, bii la ñuy tegee añ, bii la ñuy waaw, genre léegi nañu gestu chaque jour ñi. Suñu borom dafa bëgg kuy gestu doomu aadama ndax dafa fonk nit. Nañu gestu nit ñi ñi nga xam ne amuñu, ñi fi am njëgu. Ngay gis benn kër boo xam te ni ñetti nit dafay ne wala juróom, ñu jënd ñeenti xar wala ñetti xar. Fait loolu dafay jeex. Nañu gestu ñi nga xam te ni amuñu ko, nañ leen gestu. Kooku ci def di nga yokk béy ko. Man esprit boobu laa yor te moom laay wax ñëpp, di lancer appel ñëpp, di leen wax nag bu ñu tabaskee ba noppi, Pambay da def anniversaire am fii Samsu Prestige, di ci woo Thiès yëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, li ko ni ko DJ Momo di waxee, li ñu naan ku fi 19 heures fekkul moom, xam naa déwénati rek gars yi teel a ñëw ndax waa Madina Fall pare nañ. Di ci woo waa Pape Mbaye famille, di wax yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Amiin, amiin.
Di kontaan ci yéen, macha Allah.
Amiin. Ndax Pape dafa am soxna?
Pape amagul soxna.
Waaye Pape ngi labat.
Waaw, du ci ñàkk ndax góor moom mënul ñàkk nga am koy bëggante.
Alhamdulilah, kon yàlla defar diggante bi Gën a gaawee.
Amiin. Amiin, amiin, amiin.
Ay mi ngi noonu, ndaanaan bu mag bi la ñu dalaloon tey muy Pape Mbaye. Nee naa la ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëmaat. Mbokk internet yi, Thiès Info nii rek lay def ak yéen saa su ne. Ah, nee naa nag kuy seeti ndaanaan da ngay def yëfu ndaanaan. Moo waral tey ma xuus rek demoon ba Sofraco seet si sama mag ju baax jooju nga xamante ni mooy Astou Keita. Mu jox ma palmaan bi rek ne ma rakk sama defal lu la neex ba Kenn laal la. Ma daal di jàll fi nga xamante ni mooy Grand Thiès, ah, seeti sama xarit, sama mag di Abdou Jojo Ba, mu kubal ma nii rek, moom itamit jàpp ci combat bi. Nee naa la maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, mbokk yi, di leen jox dig daje nag très prochainement ak yeneen i ndaanaan. D'ici là, portez-vous très bien, merci beaucoup.